Ayca, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy suivre à travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi waat ak yéen fi nga xamante ni day moo di ci Parcelle. Yaakaar naa ñu ngi 19 ah 20, ñëw nag seet si ñi nga xamante ni yaa, parce que yaakaar naa ne lii moom du ma ne mafia, mais daara la rek, parce que boo fi ñëwee vraiment dégg xiin yi, dégg xasida yi, kafe gi di xeeñ, nga fekk gars yi di sellal, di waajal ndogu bi, nga xam ne gars yi ñu ngi si weeru koor. Seet si waat nag Tapha Mbeur ak ay nitam rek ak ay ñoñam. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Bokar, di nuyu waa Sénégal ak waa àdduna ñëpp ñu ñuy seetaan, di nuyu sama waa koñ, waa Unité 20 ñu ngi ñu fekkal nii, nuyu waa Parcelle tamit 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn. Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Cité Fadia, lépp. Di nuyu sama gaay yi bu baax a baax, ñoom xam nga Baara Jërun Baara, ñoom Muwalvin, xam nga Lay Sané, Mandiaye Top, Amadou Diop Sim, xam nga ñoom Tafa Faye, ñoom maanaam baa ma kenn daal, ñoom Buubu Tafa bu ndaw, gaa yëpp daal bàyyiwuñu kenn, ñoom Déthié, xam nga ñoom Axma Mbulu, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu ñëpp daal, képp koo xamante ni xam nga mu ñuy suivre rek ak ñi ñuy bëggee ak waa Parcelle tamit, ñu ngi leen di ziar ku si nekk si turam ak santam.
Temps yi nag coow li bëri na: Tapha Mbeur ministre bi, Tapha Mbeur politicien yi, Tapha Mbeur ak waa koñam. Bëgg nañ aussi nga andiwaat yeneen i leeral. Ministre bi dafa la woo ci pet, ngeen gisee wala gisee goo leen?
Non, ñun loolu taxuñu jóg sax, parce que ñun du ñooy politicien. Ñun du ñooy politicien. Ministre bi gisee ak moom taxuñoo jóg. Mais ñun dëgg moo ñu ñor ak Parcelles Assainies. Parcelles Assainies moo ñu ñor, avancement wu Parcelle, ndax Parcelle puusul paasul. Parcelle banlieue bi moom moo nekkoon suñu Ndakaaru. Waaw, moo nekkoon bon lieu si biir banlieue bi. Mais tey moo gën a féetee ginnaaw si biir banlieue bi. Ñëpp avancé nañ, moom mu taxaw fi mu taxawoon. Loolu kese moo ñu ñoraa.
Lu sabab loolu?
Soxlawuñu leneen.
Lan moo sabab deltu ginnaaw bi ngeen di remarqué ne Parcelle deltu na ko ginnaaw?
Waaw, ay dirigeants yu nga xamante ne baaxuñu moo ñu sonal. Ay dirigeants yu nga xamante ne baaxuñu. Amadou Ba ku si mel ni moom, li ma waxoon rek laay waxaat, moom moo yàq Parcelle.
Déet waay.
Amadou Ba moo détruire Parcelle. Pape Malick Ndour ñëw jaar ci kawam, gën a yàq Parcelle.
Ci Amadou Ba la ñuy des. Pourtant moom dafa mel ni gisoon nañ au moins mu xawoon na jéem a dundal benn affinité peut-être boog par rapport ak mbër yi, parce que dañ daan gis ay bu xelawaan, da nga ko daan gis mbër yu bëri dafa dem di fa teew. Lu waral loolu noonu? Biñ ko wàccee la gars yi daw, mu ñëwaat xamaat boppam, wala nu mu demee?
Non, Amadou Ba benn neen la nekk woon Parcelle, may xaalis nekk fii, ñii ñëw mu may leen xaalis, may ñii lii, may ñii lii. Loolu yorul Parcelle, loolu yorul dëkk. Munoo may ñëpp. Moom ak njabootam, ay Abbas, ay Nazer, ñoo tas Parcelle. Ñoom ñoo détruire Parcelle du début à la fin. Pape Malick Ndour ñëw gën a yàq Parcelle, ndax Pape Malick Ndour, boo xoolee politique bi mu indi biir Parcelle nii, du ñu mës a neex ci kaw suuf, te ñun dañ ko défier. Pape Malick Ndour, Amadou Ba, dañ leen a défier biir Parcelle. Seen doxalin bii duñ ci ànd ak ñoom, te pare wuñ sax ñun pour dellu ginnaaw su lu ñuy jëm ak ñoom. Pape Malick Ndour li muy def nii fan la jëm? Tànk yi Amadou Ba ñëwoon la ñëwaat, jël xaalis di bazarder. Keroog match Sénégal bi passé, somme millions yi mu génnee pour gars yi yóbbu nit ñi stade, suñ la ko waxoon nga taf sa gémmiñ.
Mais est-ce que nekkul
Parcelle 1 ba 26 mënoon nañ ci séddoo koñ, secteur bu ne am ay millions laa la wax.
Mais Tapha, loolu est-ce que bu fekkoon yow lañ ko defal en tant que mbër, di nga kaasee ni ngay kaasee di?
Mais loolu du ñu ko defal. Loolu pour lan? Loolu du pour benn nit. Somme millions yooyu pour lan la? Nga jël jox booy ñi 2500, ñi 5000, booy dem ba stade Sénégal Égypte bi passé, stade bi dafa fees. Est-ce que dañoo may kenn million pour mu dem seetaani ko? Seetaani sa équipe, lu si jar génnee ay millions? Mais yàq la. Dëkk bi nga dëkk ñu ngi ko soxla. Yaa ngi dégg? Pape Malick Ndour dafa pare pour yàq Parcelle, ñun ñu pare pour defar Parcelle. Ñun ak moom dañuy jàkkaarloo. Xam nga la mooy problème bi? Nervi caché yi muy préparé nii, nervi masqué, boo yu bëri dañ leen di woo secteur secteur di nga ñu ne la indil ma 10 personnes, 10 personnes, 10 personnes yooyu. Xam nga pour lan la? Yow doo xëy doo gont. Chaque weer keroog lañ leen doon defal seen contrat yi place du souvenir. Chaque fin du mois ñu fay la 80 000. Sakketoo ne pavage pour pavage la, te du pavage. Kenn xëyul, ñëpp a ngi seen kër yi tëdd. Chaque weer ne la fay 80 000. Pour lan? Ministre bi su amee fu muy dem, yéen la ñuy woo, ngeen génn gunge ko, jiitu ko fa. Ku ko nar a indil wax, yéen ngeen dal si kawam. Su manifestation amee, askan wi bëgg a manifester, ñu ne la yéen génn leen taxaw seen koñ, bu fi kenn taal.
Mais jeunesse boobu, est-ce que ñoom ñooy police wala ñooy gendarme bay tere kenn mu taal? Mais bu mu yàq Parcelle, Pape Malick na utal jeunes yi liggéey ci leneen. Moo wax mu ne emploi des jeunes ci Jakarta la ko yaakaar. Jakarta mooy jàkkaarloog sa dee. Jël na ay Jakarta am fu mu ko yóbbu ak ñooñu taal na foofu. Fii bis bu fi indee Jakarta, dañuy woo presse ba mu ñëw dajale ko ci terrain bi, taal Jakarta yi. Parce que fii ñi fi nekk yor seen i diplôme duñ fi jeex. Société yaa ngi fi, usines yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Nañ employé booy ñu liggéey, mu créé moom ay emploi yeneen yu bokkul ak Jakarta. Dee yi fi am yëpp, 80% bi Jakarta yee ko waral. Fii capital la.
Mais aussi Jakarta aussi am na ñu ko yor, Tafa, di si tedd, di si faj seen i soxla aussi.
Ñooñu dañoo ñëw, ñooñu dañ ko def pour liggéey. Mais moom en tant que ministre de la République warul ne damay créer emploi ci Jakarta laa ko yaakaar. Pour lan ak lan? Boo yoo xam dama leen di jox ñuy fayee ko par weer 80 000, ñuy 90 000, pour lan? Di protéger seen i koñ na xeexkat, créer ay xeexkat. Boo yooyu kuñ ci jox 80 000 lekkal xaalisu dëkk bi la. Waaye ku la génn loo ne la sa koñ bul fi taal, doo police, doo gendarmerie, bul génn, toogal sa kër. Xaalis bi ñu la jox dalaa lew, da nga koy lekk mu rees. Ministre fu mu jëm na fa demal boppam, du yow yaa koy défendre, doo garde rapproché, doo police. Pape Malick Ndour ak Amadou Ba ni ñuy def Parcelle, barki alxuraan day jeex.
Est-ce que aussi discours bi ñuy ñi di gis bu radical bi ngay tenir, est-ce que ñi dañ dem sax ba foog ne kii peut-être opposition bi dafa am ñu ne si ginnaawam, wala kii peut-être patriote bu làqu làqu yu demee noonu, est-ce que loolu yëpp du dem ba am ci?
Ñun duñu politicien, loolu laa bëgg ngeen xam. Ñun xam la moo ñu ñor dëgg, te dëgg benn moo mën a am, ñaari dëgg mënul am. Injustice buñ ko gisee, bu ñëpp noppee amatuñ fi njariñ. Ñun ay porteur de voix lañ, am na loo xam buñ ko gisee nopp waale ko, ñun amuñu njëriñ ci gox bi. Te loolu taxuñoo jóg, te ba àdduna di tukki duñu noppi. Ba àdduna di tukki lii ñuy def. Pape Malick Ndour, ñun gëmuñu, ñun waa Parcelle nañ waxante dëgg. Taxaw na fii ne booy man milité wu ma Parcelle, Guinguinéo laay milité. Mais bu mu détruire Parcelle, na dem Guinguinéo. Jakarta yi na ko jox waa Guinguinéo. Xaalis bi muy tas ay somme million pour match Sénégal, ay nangam ak i sangam. Hôpital yaa ngi fii, chaque jour nit dee si manque moyen. Café yaa ngi nii, gaa yaa ngi toog. Am na koñ boo dugg sa unité keneen, am na ñu amul doole. Nga jël benn fu ci nekk millions yooyu nga dugal ko fa, xam nañ kër yi ñàkk doole, ñu jox leen ko ñu lekk. Mais ay caaxaan ñu ne bu ko kenn wax, la moo tax duñ ko wax? Feek ñu ngi dund dañ koy wax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Est-ce que aussi def ngeen ay démarches? Parce que dafa mel ni état aussi am na ay yu mu andi, am nañ fi ay FONGIP, ANPEJ, DER, yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey yaakaar naa ne pour ndaw yi la ak xëyu ndaw yi ak ay wàllum financement. Est-ce que tey yéen def ngeen mbootaay wala regroupement fexe gis ko wala fexe toog ak moom pour aussi étaler ko seen problème?
Moom ak ay xaritam ak ay mbokkam ñoo ci bénéficié wu, te loolu moo war a jeex. Boo ñëwee ñu jox la Jakarta wala ñu nga ñëw ñu yëkkati benn somu xaalis may la paas nga ñibbi. Noonu la ñuy naxee askan bi ne ñu ngi liggéey, mais loolu du liggéey. Amul kenn ku leen seeti ñu ne la dama laa bëgg a dugal fii. Fi nga fi expliqué yëpp, amul kenn ku leen mës a seeti bañ ne la proposé la ko. Dañ la doon may sax yow nga proposé li nga bëgg. Mais dëgg kañ lay feeñ? Ma ne la Macky Sall si boppam lii moom la neex. Man su ma amee sama jabar, am samay doom, ma xëy jox sama jabar dépense, ma dem xëy wàcc, sama doom yi di jooy ne ma papa ndekkiwuñu, añuñu reer, seen yaay laa jëm ne leen ñi ngi la moo tax lekkuñu, damaa joxe dépense bu mat. Macky Sall la moo tax tourné wul si ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Amadou Ba, ne leen ñii lan la ñuy jooy?
Waaw, mooy dëgg waay Tafa.
Ñii lan la ñuy jooy? Ñun soxlawuñ politique, mais na jaar ci yoon. Andu ñoo politicien, mais dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Ay ñëw di fii lu tax kenn waxatul, ils sont tous corrompus. Waaw, doo ma bàyyi. Mais ñun boo xoolee Parcelle, gars yi lu ñuy def duñ dëggu intervenir de. Ñun dëgg rek moo fi am te dëgg rek moo fiy mujj.
Mais Tafa, est-ce que du dafa am looy kaas loo xamante ne daf la métti? Parce que bu ñu déggee nii day mel ni dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey bu am sa diggante ak ministre bi wala waa Intervent ak ministre bi.
Ministre bi lépp loo xalaat rek, maanaam bëñ buy métti la si ñun biir Parcelle. Amadou Ba, Pape Malick Ndour, ay bëñ yi métti lañ bu di sànni kese moo ñu arrangé ak ñoom.
Mais est-ce que aussi solution amul mooy maanaam toog def table rase, waxtaan, trouver solution? Est-ce que loolu aussi yaakaar na ne moom moo nekk solution bi? Parce que li ngeen di wax ni tamit yaakaaruma ne war na mën a tax tey Macky dàq leen wala Macky réprimande leen wala mu wax leen dara, sama gis-gis.
Ñun xalal, ñun dàqloowuñu kenn kenn, waaye ñàkk ñu fayda. Parcelle lañ dëkk, ñàkk ñu fayda de. Ku doxee nu ñu neexul ñu taxaw jàkkaarloog yow. Loolu seen problème la ñoom seen biir.
Bañ leen di jël fekkee wuñ leen, bañ leen di dàq, suñu yoon newu si. Waaye am nañ droit biir Parcelle, ku fi doxee nu nu neexul, ñu ne la nga doxee baaxul, te duñ ko mës a seetaan ba fekk ñu ngi dund. Nañu Yàlla may jàmm rek ñu ne ñoom. Lu ma la wax sànq laa lay waxaat. Fii loolu fi am, dañ leen a défier. Ay nervi masqué, ay Jakarta yooyu moo fi amul. Ay boo yoo xam ne dañuy tëdd seen kër yi, chaque weer ñu yëkkati moo jox la pour lan? Bu fi nit waree jóg, ñu ne ah, ñun la Mame Malick, Pape Malick Ndour di jox, bu kenn du taal sama koñ.
Projet pavage.
Kenn ci ñoom mënu laa wax ni commencé naa pavé fii.
Léegi fi ma bëgg a ñëw, fi ma bëgg a ñëw aussi mooy côté maanaam tey ñi ko fi nekkal, parce que coow gi ay coow juddu nañ, ñu ne Pape Malick Ndour day jéggaane di jóge fii di jàppale yeneen mbër yu ne si beneen gox. Dañ bëgg a xam ba xam ndax dafa am ñu ko fi nekkal ñuy jouer maanaam tey facilitateur ngir muy jàppale ñooñu wala nu mu fa demee.
Waaw, mais am na ñu ko fi nekkal ñoo xamante ni ñun ñii lañ ci amaa comme yéen. Waaw, dégg ay ku ci mel ni suñu grand Papa Sow, ay Ibulaay. Ibulaay moom dégg naa ko li mu wax, mais Ibulaay moom du nitu dëgg, moom naa féq la. Ibulaay naa féq la, parce que moom bu ma bëgg ma jaxase ak Papa Sow, moo tax mu ne Tapha Mbeur balaa muy génn dafa waroon woo Papa Sow. Papa Sow nee na moom xelam dafa fattu. Papa Sow du ministre de la jeunesse. Li ma métti ci ministre de la jeunesse, su ma woowee Papa Sow di ko naan lii moo ma métti, Papa Sow su ko neexee ne Tapha Mbeur da nga ma yeb. Nañ waxante dëgg. Mais Ibulaay moom nee na Tapha Mbeur na xool lu rafet. Ibulaay ci unité bi fii la dëkk.
Doguma la si Ibulaay sax.
Waaw, mais ma daaneel, ma ñëw si Ibulaay. Xoolal, Ibulaay moom si boppam ci unité bi fii la dëkk. Dafa taxawal ay combat. Ñun ñuy mbëru koñ bi. Waxuma la man, mais am na ay mbëri ndaw si koñ bi. Man su ma jëlul ci grand combat yi, mu jël booy ci combat préliminaire yi. Taxawul lu ñu mu taxawal ay combat am. Xaalisam la moom, moom poosam. Nit kenn du ko mere ci xaalisam. Est-ce que génn naa kaas ne ko lu tax tëggaloo ma? Mais ma génn kaas ci ministre de la jeunesse et de l'emploi. Moom mu génn ne moom moo may tontu Tapha Mbeur dafa waroon xool lu rafet. Moom mu ngi tëgg ay làmb, tëggaluñu, suñu yoon newu si. Mais nag génn ci diggante ñun ak ministre de la jeunesse. Moom du garde corps ministre, du porte parole. Lan la? Ban compétence la fi am ba mën a gérer Parcelle? Yow unité bi nga dëkk mënoo leen jàppale, jàppale woo jeunesse bi. Yow nga ne promoteur nga, tëggaloo sa jeune koñ. Yow naka ngay jàppale jeune Parcelle? Na nekk nit. Papa Sow su ma woowee dama koy wuyu, su waxee ak man dama koy déglu, parce que su ma mag la te su ma mag lay mës a doon. Papa Sow woowu ma, xelam fattu na, dem na jëli ay mbër ak ñeneen ak ñeneen. Man ñaata milliers de personnes ñoo topp sama ginnaaw Parcelle fii? Kan moo fi ëpp gëdd? Kenn ëpp ma fi tur, kenn ëpp ma fi lenn. Tey ma am milliers de personnes yooyu nekk sama ginnaaw, ñuy mer ba mujj di ma sëkkatal ne ma mbër li ñuy dund nii yow yaa ko war a wax. Ñoom bu seen xel fàttoo si man, man fàttewu ma sama bopp, samay supporter fàttewuñ ma. Buñ ma fàttee coow du jib, du ma woo kenn, damay toog déglu. Ku ma woo dinaa la déglu, te cër bi ma leen mës a jox mooy mës a am. Mais Ibulaay dafa wax ci penc, dama koy tontu ci penc. Papa Sow bu doon ci penc la ma wax it, dama koy tontu ci penc, parce que loolu mooy dëgg.
Aussi
su ma woowee tamit wax ma, dinaa ko ne grand nii la demee. Mais ñoom duñ samay ministre. Ministre de la jeunesse pour Sénégal la. Amadou Ba premier ministre pour Sénégal la. Suñu baaxul dama koy wax.
Mais message bi nga lancé nii, bu fekkee ministre bi daf ko dégg, xam ni kat Tapha Mbeur li mu wax ni dëgg la, lu yanu maanaam, mu woo la pour ngeen ànd liggéey, pare nga pour ànd ak moom liggéey?
Sëñ bi, man du ma politicien. Dama waxu démb mooy sama waxu tey. Ñi ma am ci sama koñ fii rek, ñu am seen i compétence, yor seen i diplôme, war a liggéey, liggéeyuñu, duñ fi jeex. Moom lan moo tax ñu teg ko foofu? Mais pour mu indi ay idée, pour mu wane compétence am, Andi solution.
andi solution.
Man mbër mi su dee man maa koy indi solution, lan mooy njëriñam? Man li ma mën mooy sama gox am na lu fiy metti, mais dama koy dénoncer. Loolu mooy sama rôle te ci lay sax. Kenn kontaanul si Amadou Ba, kenn kontaanul si Pape Malick Ndour, parce que Parcelle tegul benn pas. Fa Parcelle ne woon démb ak bërki démb, fa la taxaw ba tey.
Aussi
te ñu am ay dirigeants yu mag.
Am ñu def constat aussi que ne peut-être ay structures yu fi nekk yu tëgg ay làmb, maanaam say mbër yi ñu tëgg, ñooñu la ministre bi di gën a jàppale si côté moyen. Loolu aussi loo ci wax?
Waa gars yi gis nañ ko, képp koo xamante ni ministre bi jël nañ la yóbbu la fa nga jàppale la, structure yi nekk fii ñoo la tëgg. Mais yooyu ñun duñ ci wax, parce que ku ne yaa moom sa morning, yaa moom sa combat. Yaa ngi dégg? Ba tey déggoo benn yoon bu ñu génnee kaas ci wàllum tëggal ñu làmb, te duñ ko mës a def ba ñuy gaañu. Mais nag am nañ droit, ministre de la république, wax dëgg yàlla, ñu yor ay milliers de jeunes, suñu amee avance di ko séddoo ak ñoom, bu ñu amee combat di ko séddoo ak ñoom, bu ñu gisee lu baax indi fi, suñu gisee ku leen war a mën a dimbali ñu xëy. Mais dama koy wax, suñu gisee kuy def naka su noonu dama koy wax. Di jël ay booy di leen fay te xëyuñu gont ñu tëdd seen kër yi, Pape Malick Ndour li muy def dañ koy wax.
Jël ay Jakarta di ko jox booy di accidenté di dee, dañ koy wax. Jakarta day emploi des jeunes, nañ waxante dëgg waay. Ñi nañ ñu may jàmm. Fii koo fi joxoñ, koo fi dëkk micro mu wax la li nekk ci xolam. Kenn xolam neexul. Mais dañ koy wax. Ibou Laye nag dama koy xamal lenn. Nit da ngay àtte dëgg. Sa waa gox bu ñu amee lu leen métti, ñëwal. Yow bu doon gor nga dëgg, da ngay dem ci ministre bi nga ne ko ñii sama waa gox lañ. Lii leen di métti, demal nga xooli lan la. Mais dem naan non Tapha Mbeur balaa muy kii da woo naa Tapha Mbeur. Ibou Laye man maa yëkkati suma téléphone woo ko. Booy ñoo doon wax waxu combat comme mu ngi tëgg ay làmb. Jotuma ko mu rappelé ma. Parce que dafa ne woo naa Tapha Mbeur, jarul dugg si détails yi, du ci dugg. Parce que man sama man nitu dëgg laa. Bi mu waxee dama ne ko sëñ bi, man làmb lañ sekk. Mu ne ma utal ma 10 personnes, moom moo expliqué du début à la fin. Gars yi du ñu xëy sax pavage lañ leen bëgg a kiyal, mais ministre fu muy dem ñoom ñoo koy dem gunge. Boo booy bëgg a taal seen ko, ñoom ñooy taxaw ne booy buñ fi taal. Yooyu noonu yëpp loolu c'est du pire man la sam waay nervi. Ma ne ko Ibou Laye, làmb lañ sekk. Promoteur nga, soo ma mënee tëggal combat nga tëggal ma combat, man combat moo ma ñor, mi ngi nii di ma dégg. Lii laa ko tontu. Parce que du sama ministre ba may wax ay boy yu ma ko yóbbul fële. Bi ma waxee lii laa ko tontu: sëñ bi, promoteur nga, may mbër, làmb lañ sekk, soo ma mënee tëggal combat, tëggal ma combat. Mu ne ma non, loolu dinañ ci wax. Ça veut dire que loolu intéressé wu ko woon. Lee mu indi woon moo ko intéressé. Kon nag bu génnee na wax dëgg bi. Ñun waruñu taxaw fii am lu ñu métti, moom mu ne dafa jege noonu ministre parce que lan mooy nii na seen ceeb. Mais nag na xam ne ñii di moom gars yi waruñu mer, moom mu toogaale ko. Moom daa war a ànd ak gars yi. Ndax avant mi xam ministre ak keneen di leen fréquenté ak yooyu, dafa dund ak gars yi. Ñun soxlawuñ mu tëggal ñu làmb parce que duñ ñëw ne ko tëggal ñu force. Ay mbër yuñ sanctionné la tëgg. Moom bu dee day wax Tapha Mbeur daa war a xool lu rafet, moom moo war a xam lu rafet. Ay mbër yoo xam déwén la ñuy bëre. Tapha Mbeur ne ci gox bi, mbooloo topp ko. Amul foo koy présenté ci àdduna. Nga zappé ko tëggal say mbër, nga naan ay Tapha Mbeur nii naa nga moom du ma ko tontu te aw ma lu may wax ak moom. Li ma métti métti waa Parcelle mooy suñu bëñ yi di métti, muy Pape Malick Ndour ak nu mu tëddati Amadou Ba. C'est des faux types.
Kon su ma déggee wax ji, sa diggante ak Ibou Laye, li la metti bokk na ci nga mu war la tëggal combat, ngeen bokk gox te tëggalul.
Loolu méttiwu ma te du ma mës a métti. Moom moo ni ngam moom poosam moo tëgg làmbam. Bëre naa ba toolu fii musuma tëggal. Kon loolu su ma méttee man damay saytaane. Méttiwu ma. Mais dama ne moom loolu lañ sekk. Du sama ministre, du ministre waa koñ bi. Soxlawuñu koñ bee keneen ak keneen intermédiaire si moom. Li mu mën moo waroon gàddu loxo ministre bi ne fee unité 20 la. Toog ci télé bi naan dañuy tontu ñun. Ñun du ñu noog moom naan wax naa ak man. Lan la wax ak man? Koo xam te ne daf la wax lu leer, làmb lañ sekk. Làmb moo ma ñor. Mais kooku il est clair.
Am na solo, ñu ngi lay Boo si bëggoon yokk dara rek.
may jàmm. Li ma ci bëgg yokku du man maa koy yokku. Gars yi ñu ngi nii. Da nga leen dëkk micro ñu wax. Parce que man waxaluma sama bopp. Tapha Mbeur ñëpp la fi nekkal. Waxaluma sama bopp de. Voilà, mi ngi noonu. Ablaye Sané ngi nii. Dégg ko ay micro, Laye Sané ngay njëkkee, moom mooy suñu kilifa.
Laye Sané aca.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu wa mboolemu internet bi suivre seen plateforme yi. Mais juste di ñëw ci li nga xam ne nii mooy fait bi xew au Parcelles Assainies. Te ñenn waraluñu ko lu dul acteurs politiques yi, plus précisément le ministre de la jeunesse et de l'emploi muy Pape Malick Ndour ak ses collaborateurs. Parce que bu ñu waxee dëgg rek, gis nga Parcelles, activité politique yàgg na fi. Mais comme ni ñu koy dundee ces temps yi, du dëgg du yoon. Te man dafa am loo xam ne nii il faut que ñu tirer ko au clair quoi, mu leer ci boppu ñëpp. Muy le cas projet de la jeunesse bi. Mais projet de la jeunesse, ministère, xam nga, mais ministère nii la war a doxee pour teg projet de la jeunesse ak emploi des jeunes, nii la ko war a doxalee, di wàcc ci mbedd yi, di copte nit ñi, di leen financer. Après loolu dafa am un discours boo xam ne moo nekk ginnaaw proposition boobu. Te discours boobu c'est sous-entendu. Léegi yow boo ko seexul ak ñenn ñi rek, maanaam yow message boobu doo ko mën a décoder. Moom la Tafa leeral léegi. Mooy par exemple manifestation bu amee ay contre manifestation, mais manifestation bu amee, mais nit ki c'est son droit constitutionnel. Kenn du motiver, kenn du motiver yàq, kenn du motiver toj, kenn du motiver sàcc. Parce que tey ku la fekkoon sa kër di ko yàq di ko toj, du la neex, da ngay génn jaamaar ak moom. Mais tey li waral loolu, ñoom loolu la ñu war a xeex ba pare. Parce que gis nga bu ñu waxantee dëgg rek, injustice boobu noonu moo waral manifestation yi. Injustice bi ngay reyee Manifestation du am. Comme lu ma nu ma ko yàgg a waxee rek, gis nga, le président Macky Sall dafa am loo xam dafa nekk ci kanamam. Te opposant, Yàlla sax dafa am opposant. Iblis lu Yàlla def, Iblis ne non, du loolu. Mais tey ñi Yàlla wàccee tey ngir ñu jaamu ko, mais Iblis dañ jël def ko benn miroir pour mën a yegg fa Yàlla. Mooy maanaam tey li Iblis teg, dañuy xam ne lii Iblis a ko teg, neexul Yàlla. Donc nañ dañ dem, nañ ko fi bàyyi, dem xool li nga xam ne moo neex Yàlla. Macky noonu la war a doxalee. Gis nga loolu, bu ko doxalee woon tey, Yàlla seere na ni du kenn ci ay opposants yu génnee, kenn ci population mu génn taxaw ci tali bi di ko di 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 ko di ko di ko di manifester ba ay yàq wala ay xeex di ci am. Man nag, Pape Malick Ndour, man dama yaakaar ni en fait dafa dérouté quoi, dafa dérouté. Te effectivement dafa dérouté, parce que ce que je n'arrive pas à comprendre mooy ni comment se fait-il, un ministre de la République, yow tu es entouré de ces, yow tu collabores avec ces types de gars, mais tu penses que ni yow ñooñu war nañ la mën a jàpp di la mën a sur ce terrain périlleux? Mais terrain bi ñu ko mën a, terrain baaxul, parce que boo xoolee Papa Sow moom si boppam, moom prouvé na loolu, affirmé na loolu 2STV, nee na si maa ko boole Pape Malick Ndour, Zarko ak Ada Fass, te ñëpp gis nañ seen prestation vis-à-vis ak seen waa koñ. Ñëpp gis nañ Zarko, naka la tudd, Siteu, Ada Fass récemment, problème bi mu am ak waa koñam. Donc ce qui veut dire que politique boobu muy mu entamé noonu, c'est pas la bonne politique. Gis nga, état dafa am ni muy doxee.
Mais est-ce que nekkul na ñooñu aussi peut-être dañ doon xool ko, peut-être volet social boo xamante ni tey am nañ yaakaar ne ministre bi bu ko defee dina ko may aura, dina tax nit ñi xam ko, dina tax nit ñi bëgg ko?
Gis nga sawaay, bu ñu waxalee dëgg rek, politique politicienne bi moo leen sonal, te nañ ko jël tegee ko de côté. Ñun ànduñoo ak benn politicien, ànduñoo ak benn politicien, parce que tey ñun bu ñu bëggoon naataange, suñu bëggoon ànd ak politiciens yi, Yàlla seen dañuy ànd ak pouvoir bi, parce que bu fekkee xaalis la ñu tax a jóg, dañuy toog pouvoir bi. Mais du loolu saay. Li ma leen waxoon keroog laa leen waxaat. Ñun dañu am suñu indépendance boo xam ne dañu judd fekk suñu papa yi cultivé ko, teg ko fi, suñuy mag dund ci, ñun ñu ñëw dund ci. Te loolu la ñu fas yéene tey ba léegi suñu rakk yi di ñëw suñu ginnaaw. Loolu mooy li nga xam ne mooy culture bi fi am. Topp ñu benn politicien ngir la neex. Bu doon loolu tey, Pape Malick Ndour, ñun kenn ñu gën a yey dem jàppale Pape Malick Ndour, kenn ñu gën a yey dem jàppale Amadou Ba. Mais parce que tey boo gisee tey ñun ñu taxawee nii, c'est parce que dañoo gis seen politique boo xam ne c'est malsaine, boo xam ne mooy dox ci biir dëkk bi, muy taal gox yi. Manifestation taalatul de, mais ñoom le fait que ñu créé ay contre manifestants, loolu mooy taal réew mi. Parce que tey nit bu jógee tey, li ko yoon may mu jug di ko dox, yow nga yow nit yoon bi la yoon bi tënk kooku tënk la, yow nga taxaw ne ko non, non, lii doo ko fi def. Mais kooku da nga ko pousser à ce que mu agir.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Da nga ko pousser à ce que mu agir. Te loolu nag ñun la ñuy faaj. Ñun amul benn politicien bu sañ a taxaw suñu kanam dañu defloo politique politicienne. Bu boobaa wallaahi nga dégg loo musul dégg. Mais Amadou Ba, damay dégg ay nitam naan ay non, dafa ñëw pour defar parcelle, parcelle sensible, day pavé parcelle. Amadou Ba dafa am fu mu commencé. Ñu def historique Amadou Ba, mu nekk quelqu'un boo xam ne dañ ko respecté. Amadou Ba dañ ko jox cër, dañ ko respecté en tant que leader, dañ ko respecté en tant que parcellois. Mais dafa am loo xam ne duñ ko nangoo moom tey te duñ ko nangoo moom ëllëg. Amadou Ba dafa commencé Direction générale des impôts et domaines, étant un fils des Parcelles Assainies, jóge fa dem nekk le MEF, étant fils des Parcelles Assainies, nekk affaires étrangères, étant fils des Parcelles Assainies. Mais doo ma ne lu ñu ñëw ba tey avec ce régime finissant tey, Amadou Ba dañu gëm loolu day defar Parcelles Assainies. Mais grand kaa la ñu waxoon dëgg quoi, bu ñu naxante nañ teg lépp, teg balaa ter, ñu teg les choses telles que ñu waxtaan ci, nga xool, dinañ xam ne ñoom ils ont échoué. Te loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg.
Mais Amadou Ba aussi, gis nañ récemment ñu ne am na ñu fi woo, convoqué leen au niveau de la présidence, ay jeunes mbaa peut-être koñ bu nekk, il paraît que am na ñu fi convoqué. Mu mel ni tey am na ñoom lu ñuy ruumandaat si suuf, lu peut-être lu ngeen yëgul.
Gis nga loolu, Amadou Ba su ko defee, Macky Sall moo ko doon def à la place. Macky Sall jël pouvoir yooyu, décentralisé leen ko, toog leen, toog seetaan leen, ne leen lii yéen a koy liggéey. Mais seen liggéey la, ñoo koy dem di ko def. Lii bu ñu ko defoon au temps, bu ñu ko defoon auparavant, tey jii nii situation bi du ñëwee, du toll fii. Gis nga gars yi, mooy li may wax rek, politique politicienne bi ñu ko jël tegee ko nële. Dafa am temps boo xam ne c'est le temps du travail, da ngay liggéey ngir sa réew, parce que ndombal tànk bi ñu la jox ngir askan wi la. Le temps de la politique bu jotee, kenn du la mën a interdire nga dem defi cette politique, parce que dafa am ci parti bi nga tënku faat ba am ndombal tànk boobu. Ñun foofu lañ, ñun loolu lañ comprendre ci politique. Kon tey jii nii suñu ñëwee ba di presque pratiquement 10 ans ñu koy dund avec ce régime, depuis qu'ils sont à la tête de ce pays, ci politique boobu la ñuy dox. Mais ñun dañu am droit poser wu question ne ñii durant tout ce temps ñu ngi doxee nii, mais ñun kan la ñuy am temps? Kon ñoom ñu liggéeyal ñu.
Mais Macky Sall, réussite bi mu am sur ses projets, mais moom moo sol le costume de président, moo sol le costume de ministre, moo sol le costume de chef d'entreprise, wàcc si terrain dem xeex loolu. Te man j'en ai l'absolue certitude que ni bu ko defloon, day moom day def, day capoter.
Ñoo ngi lay bëgg ba ñu jël sa waay moo Alvin. Xam naa ne li gars yi naan li duuf si nag bi xajul si cin li.
Gars yi wax nañ lépp, du yoon sax ñuy sàppaliwaat nii. Wax waxaat la. Satisfaction mënuñ ko am avec ñaari leaders yi ñu am fii nii Parcelle. Ñun ñooñu ndamoowuñ leen quoi, parce que mënuñu gëm ne ay ministre lañ. Depuis combien d'années ñu nekk ci, amul lu ñu révolté Parcelle, amul lu ñu fi liggéey, amul lu ñu fi def. Ba tey ñu bëgg a gëmloo ni gars yi dañuy liggéey. Loolu ay naxe la. Jeunesse bi nag, man laa waxal, ñoo war a yeewu. Xam nga, am yoo xam ne jaratul ñu ciy rey suñu bopp, jaratul ñu ciy sonn, jaratul ñu ciy sax wax wax ju bari. Gém bi nii, ñun ak ñoom dañoo xam, dañu war a xam naka lay demee, parce que dañuy nax, di ñu xànju, di ñu mbubboo. Ay Amadou Ba nekk fii ñaata at. Amadou Ba, ñun du yoon ñu koy wax lii la war a def ak lu dul lii. Liggéey Parcelle yomb na, barki borom daaru. Liggéey Parcelle dafa yomb, mais xoolal Parcelle.
Ndaw yi nañ am xëy rek.
Barki Serigne Bamba ak a nooy, dafa yomb. Mais yenn xëy nga fiy dégg comme waa ji 18 Pape Malick Ndour di xaanjoo gars yi non secteur bu ne, Parcelle unité bu ne, exemple dama fay jël 10 personnes te doo leen liggéey, wala ay affaire de pavage. Yooyu day liggéey. Yow loolu léegi lañ ko war a def. Loolu waroon nañ ko def 5 ans derrière wala 10 ans derrière. Heure bi nii ñoom kon looloo lay wan ni ñooñu amuñu sax xam-xam. Yow ay jeunes boo xam ne ay dañoo jàng ba ne ar nekk fii, nga naan leen ay pavage, ay Jakarta. Ñun ay Jakarta dañoo, ñun ay Jakarta dafa daw suñu yaram. Ay Jakarta yoo xam ne amul papier, amul dara, ngay xëy di booy Jakarta. Du Jakarta du métier gaay. Maa ngi jégalu. Ñun Jakarta ay fële lañ ko daan xamee, ay Kaolack, ay Mbuur ak Thiès, mais léegi fii fees dell ci town bi. Booy di mbëkkante ndey ci tali bi bëm nu leen neexee, kenn xamul lan la. Ñu ne yow yaa ngi jàppale jeunesse bi. Non, man loolu mënu ma ko gëm. Gars yi nañu yeewu, booy nañu yeewu. Ku la jàppalewul 15 ans, 2 ans mënu la ci jàppale li des. Mais faut nga toog dundu pen boobu ak ñoom. Te gars yi, ñun ak ñoom, ñun duñ leen fi may dara. Mënuñu dëkk Parcelle, ñun ñu yeewoo Parcelle, dëkk fi ba pare man la sawaa, xam nga, di leen may yenn yi. Xalaatuñu ndey loolu sax boobaat.
Solution bi léegi lan la? Solution bi mooy li ma wax sànq. Est-ce que yéen def ngeen ay jéego, def ay démarches?
Ñun ci lañ dëkk. Xanaa jéego sax xam fa lay neexee. Exemple, jéego xam fa lay neexee. Koo xamante ne ci goxam fi mu dëkk fa lay tàmbalee. Mooy li ma la wax, ñii du yoon ñun ñuy am lu ndaw lu ñu leen di wax. Ñun dañu waroon di yeewu dégg ñu naan joxe nañ aide yi, def nañ lii wala woote nañ lii ci ay liggéey. Ñun ngay gis nag, bu dee jeunesse bi nag demuñu dugg ci, su boobaa nag ñun amuñu lu ñu wax. Mais yow mënuñu toog fu ñu toog, ñun ñuy ñëwaat di naan leen dañ leen di ñaan njekk ak teraanga, aide, te ñoom ñuy ñu ne ci gouvernement bi war ñu liggéeyal ñun. Ñun dañ leen fi teg pour loolu di. Xam nga, booy ñaan njekk sax, xam nga kan nga war a ñaan njekk? Bokar mi dem toog ne le nga dem na ko ngaan dimbali ma ci lii ak laa. Mais ñoom dañ leen fi teg pour liggéey, dañ leen fi teg pour gox bi ak jeunesse bi. Xoolal léegi, yaa ngi yow, est-ce que yaa ngi seetlu benn affaire léegi, ni jeunesse bi ni ñu bëree léegi? Booy yi léegi dañoo sakkan, dàmbaloo leen.
Te ku ci amul diplôme am na métier.
Ku ci amul diplôme am na métier. Boo fi tegoon ay liggéey, booy liggéey wuñu, su boobaa mën nga taxaw ci média yi saaga seen ndey ñoom ñëpp, ne leen jeunesse bi bëgguñu dara. Mais tegoo ko fi, booy gisuñu fu ñuy liggéeyee. Léegi booy lenn la ñuy def li njaa, xëy di agressé, xëy di sàcc, di dugg prison, di fa fees dell. Boo doon moral di wax di waxaat, doo ci mënati dara sax, ndax xamalu tax da ngay dem ba maar ci ñoom.
Mu mel ni loolu aussi nekk na lu métti lu société bi yëpp di dund. Te man ne ma ko waxee à chaque fois. Tey vocation politique tey mooy maanaam social. Te social léegi li si jiitu mooy maanaam insertion, mooy maanaam xale yi liggéey. Tey Parcelle mënul développer te jeunes yi liggéeyuñu. Yaakaar naa ne loolu moom ñëpp ñëpp xam nañ ko.
Non, ñëpp xam nañ ko, ci ñoom la. Yow Parcelle nga gis. Laay lay la laa boo duggoon jam zooba, ay jàmb gën, ay Grand Yoff, ay feneen, da ngay bàyyi àdduna fa la gën a méttee.
Train de vie bi métti.
Barki borom daaru, wow kongu la fa def, dara du fa bonde. Parcelle sax xaw na nii, xaw a tane tanelu. Barki borom daaru, côté yooyu dafa wow kongu te kenn jàppalewul leen. Ñi leen war a jàppale ñii la, ay ñoom Amadou Ba, ay ñoom Pape Malick Ndour, ay ñeneen ak ñeneen ñoo leen war a jàppale, mais defuñu ko. Toog fu ñu toog te ay dàmbaloo millions di def seen moonin di teg di. Xam nga, buñ bëggee tukki, seen i jabar, seen i doom nekk ci lu leen neex. Léegi ku wax wax ju bari, ñu ñëw jegale tuuf la moonin na la noppil, nga ne pat ak moom. Léegi nag après yow léegi suba moonin boobu jeex, gannaaw suba nga war a dund ak mafia bi.
Waaye yow gars yi, nañu xoolaat loolu. Ñun fii mooy li ma la wax keroog rek, ñun yenn moo nii dama ñu ko bëmee nii nañ koy tegee door ko ay 27 aju taxawee ne le, parce que loolu yëngaluñu sax, dawul suñu yaram. Billaay walaay.
Am na solo, ñoo ngi lay bëggee.
Noonu la.
Yokku rek bëriwul quoi. Li ma ciy yokku, jeunesse bi laay waxal, jeunesse su Parcelles Assainies, nañ jàkkaarloo ak suñu mauvais dirigeants yi, ñi nga xamante ni ñoo yàq Parcelles, ay Pape Malick Ndour, ay Amadou Ba. Boo yi nga xam ne mosuñu voté, nañ dem inscrire ji. Gars yi nga xam ñu ngi ak seen carte électeur, nañ daas jàkkaarloog ñoom. Xeex bi jeexagul de, xeex bi day doog a tàmbali. Jeunesse bi laay waxal, ñii ñu jox ay 80 000 ak ay nii di leen dugaloo si ay affaire dem xeex ay ni naan bu fi kenn taal. Lekk leen seen morning te ngeen toog seen i kër, am leen fulla ak fayda. Xaalis bi leen jox xaalisu Sénégal la.
Mais Parcelles am na aussi comme ay leaders yu ñu fiy dégg, ku si mel ni Go Faye, ñooñu aussi, est-ce que yéen def ngeen ay démarches pour gisee ak ñooñu?
Non, Go fii la, Go fii la, Go doomu Parcelle la. Go fii doomu Parcelle la. Go moom bokkul ak ñoom. Ndombal tànk yi ñu yor, Go yoru ko. Go bu yoroon ndombal tànk yooyu, dañ koy fekk ba këram, poñe ko, dóor ko ay mbéj, ne ko Go lii la gaa yi bëgg. Go da koy def, mais Go yorul ndombal tànk yooyu. Waaw, mais fuu yi ñoo yor ndombal tànk yooyu. Mais jeunesse bi dinañ jàkkaarloog yéen te gox bi di ngeen ko teg ba ci suuf dem seen yoon.